Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 24 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 26 ci weeru avril ci atum 2022. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanuk bés bi: yow sunu boroom, gëm nanu li nga wàcce te it topp nanu sa ndaw, Yàlla na nga nu boole nu ànd ak way sahit ña. Rabbana amanna bima anzalat wattaba'na rasula faktubna ma'a shahidin. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen digle lu baax tey tere lu bon, njëkk ngeen di ñaan Yàlla te du nangu seenu ñaan. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: muru bil ma'ruf wanhaw anil munkar qabla an tad'u fala yustajaaba lakum. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 33 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 32 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 32 simili, timis 7 waxtu wu tegal 24 simili, gee 8 waxtu wu tegal 35 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 49 simili, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñi bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 25 simili, waxtu dog wi 7 waxtu wu tegal 24 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.